Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñooñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, xasiida gi ñu tënkee Shahbaan, dama ko gis muy bindum sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké, mu bind ko ci benn fan ci Shahbaan bi. Xasiida gi dugg ma lool lool, moom ma yóbbu ci ma fas yéene ñu waxtaan ci xasiida gi, waaye waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ak Shahbaan. Xam nga Sëriñ Tuubaa moom weer yépp dañuy ay weeram, weer yépp dafa fees moom Cheikhul Khadim. Shahbaan nag, kon dinañ ñëw ci jëmmi xasida gi, waaye balaa boobu ñu ñëw ci xew-xew yi nga xamee ne am na ci lislaam te am ci weeru Shahbaan. Ba ci njëkk, taxawilul qiblati min baytil maqdis ilal kaabati, ci weeru Shahbaan la amoon. Xam nga bu njëkk ba buñ daan julli, yonent bi da daan jublu baytil maqdis, waaye nag ci weeru Shahbaan biñ gàddaayee ba am 16 weer wala 17 weer, ca la Yàlla digal yonent bi mu jublu Kaaba ga. Boo demee Madina, masjidul xiblatayni ma ngi fa. Xew-xew boobu nag ci weeru Shahbaan la amoon. Kon mën ngaa wax ne Shahbaan mooy anniversaire julli gi ñuy julli lu jublu Màkk. Ci weeru Shahbaan la amee woon, mooy anniversaire am. Waaye weeru koor wi ñuy woor it, ñi ngi ko farataal ci weeru Shahbaan, ci weeru baraxlu, ci atum ñaareel bi. Nga xam ne ci Shahbaan lañ ko farataal, weeru koor dugg si, ñu soog koo jëfandikoo. Kon li ma bëgg a wax rek, nu soolu xukkum wujubi sawmi fi sahr Ramadan. Kon wàccuk àtteeb woor weeru koor ñu farataal ko ci weeru Shahbaan la amee woon. Ba ci sax aaya bi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ci weeru Shahbaan la wàcc moom aaya boobu. Kon ci weeru Shahbaan la suñu borom xamle ne moom ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi. Kon joxe ndigal na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julleen ci yonent bi, sëlmal ci moom. Kon mi ngi noonu. Waaye xam ngeen ne Xusaynu Ibnu Ali radiyallahu anhu moom itam ci Shahbaan la gane àddina, ñetti fanu Shahbaan ci atum ñeenteel ba ci gàddaay bi ca la gane àddina. Xusaynu moom nga xam ne moom ak Xasan ñooy sayyida sabaabi ahlil janna, ñooy sangub waxambaane waa àjjana yi. Wax naa ko léegi, taxwilul qibla ca la amee woon. Boo demee ca Sahih Buxaari yu, damay bañ a gudd, da nga koo fekk xadis ba. Am na ñu wax ne loolu mi ngi amoon ci muntasafu Shahbaan, 15 fan ci di nisfu Shahbaan ca la amee woon. Am na ñu wax loolu. Xaswatu Bani Mustalix moom itam ci Shahbaan ci atum juróomeel ba ca la amoon xare boobu. Bañ a guddal moo tax ñëwuñu ci détails yi. Ci Shahbaan, ci juróom-benneelu at ci Shahbaan ca la Ali ibn Abi Talib génnoon jëm ci Fadak, moom itam suriya la woon. Suriyatu dawmatul jandal moom itam ci Shahbaan la amoon. Suriyatu Umar ibn Xataab ci Turba moom itam ca la Shahbaan la amoon. Suriyatu Abi Xataadata jëm ci Xadrata moom itam ca la amoon. Li ñuy wax Mahrakatul Xasiid Mi ngi amoon ci Shahbaan ci 12 at ci gàddaay bi. Ak baxarakatul jasri yëpp ci Shahbaan la amee woon. Kon gis ngeen Shahbaan weer la wu bari ay xew-xew, wu bari ay événement. Gis ngeen sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee ñëw Madina, dafa am lu yahud yi siiwaloon. Yahud yi dañoo siiwaloon ne dañoo njabar jullit ñi ba duñ fi amee doom, ba duñ fi amee doom. Loolu nag indi woon na jafe-jafe, nga xam ne ñi di ko wax naan dañ leen a njabar fii doom duñ fi amee doom. Ba Abdullahi Ibnu Subayru mooy ki njëkk a gane àddina ca Madina ci atum ñaareel ba ci gàddaay bi. Loola ci weeru Shahbaan la amee woon, ci atum ñaareel bi. Nga xam ne kon ñëw nañ ba am ñaari at kenn ganewu fa àddina. Gàddaay nañ ba ca ñaareel at ba kenn ganewu fa àddina. Yahud yi di wax ne ñoo leen jabar. Abdullah Ibnu Subayr nag gane àddina ci weeru Shahbaan. Kon day mel ne njàqare ak loolu jullit ñi ne woon ci Shahbaan la dañee ci gane ak àddina ak Abdullahi Ibnu Subayr. Moo toll nag 2 fan ci Shahbaan la gane àddina ci atum ñaareel ba, moo tolloog 29 Yunaayir 624 miladiya. Abdullahi Ibnu Subayr boobu nga xam ne Aïsa radiyallahu anhu tantam la, ndax Zubayr Ibnu Xawaam mooy baayam, saxaaba mag boobu, waaye yaayam mooy Asmaa bintu Abi Bakr Sadiq. Nga xam ne Aïsa ummul muminin mooy xaalutoom, mooy tantam. Wax naa ko Xuseynu ca la gane àddina moom itam. Kon gis nga lu bari xew-xew la moom weer wi di Shahbaan. Weer wi nag dafa bokk ci weer yi ñu gën a sopp, weer yi gën ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne saxaaba yi dañ ci doon waajal di ci tertu weeru koor, ñuy njëkkante ci biir weeru Shahbaan ci topp Yàlla, di bari lu ñuy génne sarax, di bari lu ñuy jàng alxuraan, di ko ci nefar, di ci woor. Loolu yëpp nag ñu di ko roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne weer wu am solo la, weer lool saxaaba yi dañ ci daan yokk seen jaamu Yàlla, seenu farlu, seenu jéggulu Yàlla. Ndax kat mooy weer wi nga xamee ne mboolem li jaam bi jëf ci at mi, ci weer woowu lañ koy yëkkate mu jëm ci suñu borom. Te ci weer woowu la ne li laylatu nisfu min Shahbaan nekk, guddi googu nga xam ne Yàlla dana xool mi def mi jéggal leen ba mu des kuy bokkaale wala ñaar ñu xuloo, ñaar ñu meroo duñ tuddante. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Aysa waxee, nee na li ëpp ci baraxlu yonent bi da ko daan woor. Nee na yonent bi nag da daan woor bañ ne moom xanaa du dog, léeg-léegi mu doge bañ ne xanaa du woor, waaye nee na mosuma koo gis mu woor benn weer ba mat sëkk lu dul weeru koor. Waaye mosuma koo gis mu bari ak woor ni mu ci beneen weer comme ni mu ko daan barilee ci Saxbaan. Kon weeru Saxbaan, weeru baraxlu la yonent bi ëpp lu mu daan koor. Waaye xam ngeen ne tamit Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, Saxbaan bi tamit weeram la. Saxbaan ci weeri Cheikhul Xadim yi la bokk. Doy na ci rek ne ci la jóge ci tukki bi Sëñ Tuubaa, exil bi mu demoon te génnoon 18 fan ci weeru safar ci atum 1313, dem ci géej gi, def ca samaani xijajin ila xalila, ñibbisiwaatam ci réew mi ci weeru Saxbaan la. Kon xam ngeen weer woowu kon weer wu rëy la ci murit gi, ndax Sëñ Tuubaa ba ñu ko exilé, yóbbu ko ci tumurank ga, yóbbu ko ci géej ga, Bi muy dellusiwaat ñëw Sénégal ànd ak ndam, wax ne waat naa, wàcce naa, waataale leen. Ñibbisam googu nga taxoon mu naan ij'al rujuuhi ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Na nga def sama dellu ci sama nit muy sunu taxe bis penc. Te bis penc nag nang ñu fegal nag sawara. Waaw, na nga def sama dellu ci sama nit mu nekk sunu texe bis penc ba nag nang ñu fegal sawara. Bis ba ñuy dajale mbindeef yépp nang ñu fegal sawara. Dellu soog Sëñ Tuubaa googu nga xam ne texe la ci ñun nag ci weeru Saxbaan la amee, ndax 11 novembre 1902 day tolloog Saxbaan. Mboolem ñi taarixal ci yoonu murit dëppoo nañ ci ne weeru Saxbaan la. Xëy na nag ban bis la lañ ci werante, waaye moom dëppoo nañ ci ne weeru Saxbaan la. Kon xam ngeen ne kon weer woowu weeru événement la, waaye ci la Sëriñ Tuubaa gisawaat ak rakkam ju baax ja, rakkam ja nga xam ne moom la dénkoon njaboot ga ba muy dem ci géej gi, tam taxaw ca taxawaay ba gën a rafet, taxawaay ba gën a mat, muy maam Cerno. Moom itam ca 15 fan yi la ko Sëñ Tuubaa gisante Sëñ Tuubaa, ginnaaw ba ko Sëñ Tuubaa wooloo mu fekk ko Ndar. Cheikh Issa Diène la yónni woon mu woosi ko. Moom itam xew-xew boobu ci weeru Saxbaan la amee. Waaye xam ngeen ne Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu, rakk Cheikhul Xadim jooju, moom itam ci Saxbaan la gane àddina, Sëriñ Masamba ci xëytu la weer wa. Waaye xam ngeen ne maam Cerno Daaru Muxti moom itam ci weeru Saxbaan la wàccub liggéey. Waaye xam ngeen ne ak Cheikh Mahamadul Moustapha njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk, liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu wér a wér ci léppam, moom itam ci ñetti fanu baraxlu la wàcc liggéey. Kon yi yëpp day tegtale weeru baraxlu dafa bari ay événement ci yoon wi. Am na ay jataay sax yu sëñ bi amaloon yoo xam ni ci weeru baraxlu la, ay xew-xew yu am ak sëñ bi, te loolu yëpp amoon ci weeru baraxlu. Loolu mënees na cee ñëw barkeelu ci tuuti. Loola mooy lan? Mooy buñ demee ci xikma bi si Abdullah dajale, nee na àllarba 18 ci weeru baraxlu ci atum walsasin 1336, sëñ bi dafa wax ne Yàlla dafa digle dige tere tëkkoo, dafa digle dige tere tëkkoo. Mu ne bokk na ci rafet njort nag nga jëf li Yàlla dige, nga jëf li Yàlla digle ànd ak yaakaar am lim dige, te mooy ajjana ja, ajjana ja nga xam ne moom lañ dig ñi ragal Yàlla. Kon da ngay jëf, bokk na ci rafet njortu li Yàlla digle nga def ko ba noppi yaakaar a jot nag ci lim dige. Waaye nee na nga moytana ko lu Yàlla tere ba noppi booleeg ànd ak yaakaar nag mucc ci lam tëkkoo. Saa yoo bàyyee li Yàlla tere ba noppi yaakaar a mucc ci li Yàlla tëkkoo te mooy sawara, nee na rafet nga jort. Nee nag noo ngi musu ci Yàlla ci topp njort. Topp njort nag mooy bàyyi li Yàlla digle ba noppi nekk ci li Yàlla tere, ba noppi jàpp ne li Yàlla dige danga ko am. Loolu la sëñ bi wax ca bis boobu. Nee na bisub àllarba 24 ci weeru Saxbaan, ginnaaw bi sëñ Tuubaa jullee tisbaar ba noppi, la ne kullu maa ruziqu minhaa min rizqan Ba aay ba jeex daal ne yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum, e yéen nit ñi jaamu leen seen borom. Mu ne alxibaadatu imtisaalu amrul jalil si wa adda, jaamu Yàlla mooy jëfe ndigalu Yàlla mi aji màgg, Yàlla mi nga xam ne dafa dige. Wajtinaabu nahyil jalil si aw ada, mooy tanu ko tere Yàlla mi aji màgg mi nga xam ne dafa tëkkoo. Daal ne allasi xalaqakum wallazina min xablikum. Loolu wax jooju Sëñ Tuubaa ci weeru baraxlu la ko waxoon. 15 ci weeru baraxlu atum 1336 ci la Sëñ Tuubaa waxe woon ne ñu kàccoor ñi ngay tudd seen ñaawteef ci lu bilaa mujaaxala danas la. Nee na loolu ab pir la. Nee na tudd ñaawteef yi ñu baax ñi te jubluwoo ci laabire, nee na loole sobe la. Daldi ne ki am xel daal su gisee lu rafet ak kuy rafetal day jariñ ci moom, su gisee ku ñaaw ak kuy ñaawal mu jariñ ci moom sori ñaaw ak ñaawal. Nee na ku am xel daal xelam da koy dugal ci jëf ju baax ak roy ñu baax ñi ñee rafetal. Ki am xel xelam daal day tax mu xelu, du jublu ñaawteef, du roy ñuy jëf lu ñaaw. Lii sëñ bi mi ngi ko wax ci 13 ci baraxlu. Ba tey ci 10 fan di bisu dimanche ci Shahbaan atum 1332, atum balsasin 1334, ci la Sëñ Tuubaa waxoon lii: ñi ngeen di dajal ci yoon wi ñeent la. Boroom xam-xam boo xam ne xam na ne moom boroom xam-xam la, ku xam te xam ne xam na, kooku dañuy ànd ak moom dimbalante bu fekkee yéen a tolloo xam-xam. Su fekkee moo raw xam-xam nag nga topp ci ginnaawam. Kon kooku mooy ku njëkk ki xam te xam ne xam na, kooku dañuy ànd ak moom di dimbalante bu fekkee yéen a yem xam-xam. Bu la ëppee xam-xam nag nga topp ci ginnaawam mu jiitu. Ñaareel ba, boroom xam-xam bi nga xam ne xam na waaye ba noppi nag jàpp ne moom xamul. Sëñ Tuubaa neen fa daalika yuraafaqu bi tanbiih, kooku dañ ko war a yee, xamal ko ne ko yow mii xam nga, bokkoo ci ñu way réer. Ñetteel ba, wa jaahilun yooxinu bi annahu jaahilun, mooy ki réer ba noppi xam ne réer na, ki xamul ba noppi xam ne xamul. Fa daalika yuraafaqu bi taalimi, Sëñ Tuubaa ne kooku dañuy ànd ak moom ci di ko xamal. Ñeenteel ba nag mu ne wa jaahilun yaxtaqidu annahu alim, mooy boobu nag mooy jafe-jafe bi. Ki réer ba noppi jàpp ne moom dafa xam, ki xamul ba noppi jàpp ne dafa xam, kooku nag mooy jafe-jafe bi. Moo tax mu ne fa daalika yu faaraqu wala yuraafaqu, kooku moom kenn du ànd ak moom, dañuy taqale ko moom ci ni mu gën a gaawee. Kon sëñ bi wax ji bi nga ko wax ci 10 fan ci Saxbaan atum 1332 ci la wax wax jooju nga xam ne wax ju am solo la. Ba tey ci la waxe woon tamit ne ci bis boobu ci baraxlu la Sëñ Tuubaa wax ne mucc daal lépp mucc mi ngi ci yéene aw yiw ak wax aw yiw ak jëf ko. Nee na ku yéene lu baax, ku yéene aw yiw, wala ku yéene sa mbokk aw yiw, wala nga wax ci sa mbokk aw yiw, wala nga wax lu baax ci sa, nga jëf lu baax ci sa mbokk, nee na loolee nga yéene kooku lu toll noonu day ñëw siwaat ci yow. Kooku am yiw, yow itam nga am yiw. Kon soo waxee aw yiw ci sa mbokk, wala nga jëf ko, wala nga yéene ko, la ngay wax ci moom, wala nga yéene ko, wala nga jëf ko ci moom, loola da nga koy am, moom mu am ko. Mu ne waaye ku yéene nit safaan ba aw ay, wala nga wax ci moom aw ay, wala nga jëf ci moom aw ay, ay woowu nga yéene ku baax nga yéene ci moom aw ay, wala nga wax ci moom ay, wala nga jëf ci moom aw ay, ay wa day dellusiwaat ci yow mi ko yéene woon, ndax foofa amu fu mu fa dugg. Mu ne waaye yow nag saa yoo yéenee nag lu baax koo xam ne dafa bon, Lu baax loolu nga yéene woon ci moom day dellusiwaat ci yow, ndax foofu amul fu mu fa duggee. Waaye nag saa yu yéenee ku bon lu bon, nga yéene ko aw ay, wala nga wax ko ko, wala nga jëf ko ko, ay woowu da koy dal leen. Daal di jàng in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asaxtum falaha. Bu ngeen jëfee jëf yu baax, seen bopp ngeen ko jëfal. Bu ngeen jëfee safaan ba, seen bopp ngeen ko def. Wax ju am solo ji moom itam sëriñ bi ci Saxbaan la ko waxoon. Ba tey ci weeru Saxbaan, bisu gaawu 2 fan ci Saxbaan la Sëñ Tuubaa waxoon wax ji ci atum 1332 ca Jurbel. Nee na misaalu ki jublu li amul njariñ ginnaaw ba mu tuubee tuub gu sell, tuub nga tuub gu sell ba noppi nag wëlbatikuwaat jëm ci lu amul njariñ. Nee na loolu ni mu mel daa mel ne ku wàcc ba noppi di ko lekkaat. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na saa yoo tuubee tuub gu sell ba noppi wëlbatikuwaat jëm ci lu amul njariñ, daa mel na ngaa wàcc ba noppi di ko lekkaat. Mu ne waaye saa yoo jubloo ci lu araam wala luñ sipp, ginnaaw ba nga tuubee tuub gu sell, dangaa mel ne ku jël ay jiit ak ay xalu sawara di ko lekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa nag wax ci teg ci wax ju am solo: wala yaxmilannakum ahadun ala aklil xayi wala ala aljamaraati wala qarib. Bu leen kenn kenn yóbbu ci lekk wàccu wala lekk ay xalu sawara wala ay jiit. Mu ne waaye nag ku teey, ku baax, ku tabe, bu leen wooyee ci lekk gu teey, lekk leen ci. Waaye nag ku leen woo ci lekk ak wàccu wala ay xal wala ay jiit, fala taqbalu minhu, bu leen ko wuyu, bu leen ko nangul loolu mu leen di woo. Allahu akbar. Ba tey ci weeru Saxbaan, ci bisu ajjuma, njëkk jullik tàkkusaan, njëkk jullik tàkkusaanu ajjuma, 18 fan ci weeru baraxlu atum 1325, booba ña nga Daar Raxmaan ca yéen Jolof. Sëñ bi ne secret bi nekk boo xoolee ci li ëpp ci ñaan yi jóge ci yont bi, ñetti yoon lañ koy baamu. Ñaan yi jóge ci yont bi ci ëpp ñetti yoon la. Ni mu ñëwee ci istixfaar ginnaaw boo sëlmalee astaxfirullah yooyu ñetti yoon yi. Mu ne nag li ko waral sirru ba mooy temps bi ñetti waxtu la, la weesu, li teew ak li ñëwul. Soo waxee astaxfirullah nag ginnaaw julli ba noppi, daa mel ne dangaa jéggalu Yàlla ci lu weesu ak ci lu teew ak ci lu ñëw, lu ñëwagul. Mu ne ci lu teew, ci lu weesu ak lu teew moom feeñ na, jërul leeral. Lu ñëwagul nag mooy bañ a tàbbi ci luy waral loola. Nee na bu la neexee tamit nga ne li waral ñaan yooyu doon ñett mooy jëf yi ñett la: jëf ji ngay fas ak li ngay jëf ak li ngay wax. Kon gis ngeen sëñ bi ak Saxbaan seen diggante day diggante bu yéeme.